Maamoo maam, maam saa maam dellul géej. Maamoo maam, maam saa maam yërëmal say doom. Maamoo maam, maam saa maam dellul géej. Maamoo maam, maam saa maam yërëmal say doom.
Kàddu gi la golo gi doon wax, di ko wéy di fëgg dënam. Ginnaaw bi mu xeexee xale bii di Omar, ñëwoon ci toolu meer bii di maam ngir sàcc ay banaanam. Daje fa ak golo gi. Golo gi wax ak moom ngir xeex ak moom. Bu ko gañee, jox ko or bi mu yor, bàyyi ko mu dem, ba noppi bàyyi ko ak banaana gi mu dagg ci tool bi. Soo xamee ne moom golo gi moo ko gañee nag, moo koy moom. Waaye bi xale bi amulee pexe xeex ak moom, golo gi ëpp ko fuuf, ëpp ko doole, daaneel ko, yéeg ci kawam, tàpp bopp bi. Xale bi daldi seey dem ci beneen bërëb. Noonu nag golo gi bi mu wéyee ba noppi, moom itam fëgg dënnam, fecci, daldi seey. Kër gi na selaw, kenn newu fi, meer bi tamit nekku fi. Ba asamaan setee, yaayu Omar ak papaam jaaxle lool, dugg ci dëkk bi, kër gu nañu taxaw fa di wër Omar, ànd ak lenn ci ay xaritam ñu leen di wërle. Wër nañu dëkk bi ba sonn, gisuñu kenn. Ñu amul jaaxle lool nag, yëgle ko ci tund bi, fépp fu ñu gis xale bu réer, ñoo xam ne xale bi kat, bu fekkee Omar la, fii la dëkk, diw ak diw ñooy ay waajuram. Noonu itam la magu dëkk bi jógee, daldi yëgal géwalu dëkk bi ngir mu wër ci tund woowu, wër dëkk bi yépp ngir yéene fa réeru xale bi di Omar. Waaye mel ni mbir ma amul benn saafara. Dem nañu ay bés, 7 fan, nit ñaa ngi wër, gisuñu dara. Yaay ji ak baay ji jaaxle lool nag, lekkatuñu, naanatuñu, nelawutuñu, boole ko jooyu méttee méttee métti, amuñu benn solution. Noonu itam bi ñu demaatee une semaine, li xewoon daldi xewaat, keneen ci xale dëkk bi daldi réer. Noonu nag waa dëkk ba tàmbalee nekk ci njàqare nag, ndax ni seen doomi dëkk bi di réeree, di disparaître comme ça, benn par benn, te ku ci xasa réer, danañu wër ba sonn, duñu la gis. Daan nañu wër sax ba àgg ca buntu dëkk ba fa meer ba dëkkee, dem këram ngir laaj meer bi ndax xale yi romb ñu leen fii. Waaye meer bi lu ëpp bu ñu demaan kër ga duñ ko fa fekk. Ba tax na dëkk boobu nekkoon nañ ci njàqare bu baax a baax a baax. Waaye taxul woon ñu xàddi benn yoon ci wër bi ñu daan wër seeni doom yi réer. Njaboot gu nekk daan na farlu lool ci ay doomam ngir di leen digal ak di leen sàmm ci ñuy toog di bañ a génn, ndax nag réer gi dafa bari te xale yi ku ci réer dootoo ñëw, te kenn xamul ana fan la xale yi di dugg. Njàqare gi di gën a yokk, bis yi di gën a dem, xale yi itam di gën a réer. Dema dema dem ba lim ba toll na ci 10 xale yoo xam ne dañu disparaître complètement, kenn gisatu leen. Loola nag taxoon na magu dëkk ba xaru ci tànk tubayam, daawul noppalu benn yoon ci di taxaw njaboot gi ngir defi pexe ba seen doom ya feeñ. Waajur yi itam nekk ci njàqare, bàyyi seen liggéey ak seen activité yépp ngir di wër seeni doom. Ba loolu feeñoon na ci koom-koomu dëkk ba, ndax ñu bari ci jaaykat yi ak liggéeykat yi dañoo mujjoon arrêté lañ doon def. Waaye ci diir bu yàggul dara rek, ak bekkoor tàmbalee dugg ci dëkk ba, ndax nit ña xiif tàmbale leen jàpp, mel ni daal dafa am natt bu dal seen kaw. Waa dëkk ba ña ngay saraxe, ña ngay jaamu Yàlla, lu ñu xam rek te luñ jàpp ne mën na génne musiba ya fa dugg, dal nañu ko def. Waaye itam magum dëkk ba dem seeti benn seetkat, benn gisaanekat. Gisaanekat ba daal di koy wax ne ko: seen dëkk bi day mbir moo ngi fi, mbir mu rëy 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 rëy.
Te mbir moomu de maa ngi koy gis nii, waaye mënumaa xam dëgg-dëgg lan la ak fan la féetee ak naka laay def ba xam mbir mii lan la. Ba tax na nag bu fekkee réer yi xale yi réer ak jafe-jafe bekkoor bi waa dëkk bi nekkee, bu fekkee ne mbir mi waralu ko itam, loxoom a ngi ci biir. Ba tax na lu ma war a xam la. Magu dëkk ba ne ko: lii mooy li ma fi andi, mooy samay soxla di sama yitte, te it maa ngi lay ñaan di sàkku ci yow nga dimbale ma ba mbir mi feeñ bu gaaw a gaaw a gaaw, ndax sama dëkk nekk ci jàmm. Noonu gisaanekat ba ne ko: dangay def sarax yi ma lay digal, nga bàyyi ba mu mat 7 fan nga ñëwaat fi. Boo defee sarax bi balaa 7 fan dinaa mën a gis-gis bu leer, ngir boo fi ñëwee ma mën a teg sa loxo lu leer. Noonu la ko mag yi dëkk ba defee. Ci ay bés yooyu nag, kenn ca kilifa yi dëkk ba nga xam ne ñañu gën a wormaal, gën leen a fonk ca dëkk ba, ca lañ bokk, ca la bokk. Amoon na doom bu góor ak bu jigéen boo xam ne ay seex lañu, ñu daan leen woowee Sàmba ak Kumba. Waaye Kumba nag nekkoon xale bu jigéen bu rafetoon lool, waaye la yéeme woon ca moom, dafa juddu am wuute ak yeneen xale yu jigéen ñi, ndax lu ëpp ci nit ñi seeni karaw dañuy ñuul, waaye moom karawam dafa bleu, maanaam couleuru karawam dafa bleu. Ba loolu taxoon na way juróom yooyu jaaxle. Ba mu juddoo ba nekk jànq, tàmbalee màgg, ñu seetlu karaw ga di bleu, dañu ko wat. Waaye sunu Borom dogal na saa bu ñu ko watee rek, karaw ga dafay saqaat nekk karaw gu bleu. Waaye loolu ba ñu ko yëbboo ca gisaanikat ya ñu seet ko, dañu ne leen lii ak gàng gu baax la, lii mbégte la, naataange la ak yokkute la, amul dara lu bon ak lu danger lu ci nekk. Ba tax na dañoo mujj fonk seen doom jooju ak karawam googu, di ko létt létt yu rafet. Xale bu jigéen booba nag nga xam ne mooy Kumba, amoon na seexandoor boo xam ne mooy jumeau boo xam ne moo ngi tuddoon Sàmba. Sàmba nekkoon xale bu am fit, waaye nag xale bu yeewu te jàmbaare lool. Bi ñu toogee ay bés nag, ñoom witaay jàpp na leen, ndax mbooleem seeni xarit yi ñu daan àndal ca dëkk ba, ñu ca bari dañoo réer. Waaye bekkoor bi taxoon na xale yu bari amoon nañ xemmemteefu dem ca toolu maam ngir sàcc fa banaana, ndax dëkk ba dañoo xiif, amuñu lu ñu lekk. Ku ca nekk la nga am ci sàq dugub ak mboq moom ngay dundee ci anam bu méttee métti, te la nga ca desee itam bareetul. Ba tax na nit ñi daan nañ génn di jëggaane ci yeneeni dëkk ngir di wuut lu ñu dundee. Waaye ànd ak loolu yépp, xale yi di réer benn par benn. Kumba ak Sàmba nag ay seex lañ yoo xam ne dañoo bëggante, déggoo lool. Benn bis ñu daldi waxtaan.
Waa Samba, xanaa mënuñoo dem toolu maam comme ni ko suñuy morom yépp di defee ngir wut fa banaana? Sama yaay ak sama papa, gis nga fan yi ni ñu nekkee ci coono ak xiif gum taratar, ñun ñu seen doom di leen seetaan. War nañoo dem nag ca tool ya ngir wut dara, ndax dégg naa maam dafa tukki, nekkatu fa. Tool ya amul kenn ku koy saytu, te banaana ya dañoo sëq lool te bari.
Yow mi di jaay te bëgg bayre ngir loo jaay mu jar. Yow mi cat jàpp sa loxo bënn, loo yor du taxaw. Yow mi bëgg a tukki bitim réew wala sax nga nekk bitim réew bëgg ay kayit ngir liggéey. Yow mi bëgg itam ku la defal xalwa bu wóor wala seet ak listixaar bu leer, xoolal la say mbir ba nga xam ne kii gis na la. Dawal seeti Sëriñ Ahmadou Na borom xalwa yi, ndax mbir yu nu mel ñépp mànkoo nañ ñe amu ci morom. Ku ci jëflanteeg moom sa xol dina sedd. Lu jëm ci wàllu nopp wala kaarange, ba ci sax ñi bëgg a jubóog seen borom kër wala seeni soxna, amu ci morom, ndax nag Yàlla may na ko lool ci wàllu nopp, boole ay xol ba ñu ànd ànd gu jéggi dayo. Waaye nag lu jëm ci mbirum taju xalwa moom, liggéey la ci liggéey yu yéeme, amu ci morom, ba tax ñu koy woowee Sëriñ Ahmadou Na borom xalwa yi. Ngir jokkoo ak moom, woo ko ci numéro téléphone bi: 77 030 76 95, 77 030 76 95. Fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi wala bitim réew, bu ngeen jokkoowee ak moom mu liggéeyal leen ngir seen aajo faju. Ah Kumba, xam nga ne man day awma lu may ragal, waaye nag sama baay ak sama ndey dañu ma digal ne naa moytu tooli maam, man ak yow, te yow Sama rakk nga, kon man maa la war a aar, te danaa la aar nag ba tooli maam doo fa dem, ndax tooli maam dégg naa wóorul de. Am na sax ñuy wax naan est-ce que xale yi réer du dañoo demoon ca tooli maam? Dara leeru ci. Fu ñuy laam-laamee nag, jaan dana la màtt ak du màtt, nga bañ faa dem moo gën.
Ey Samba, sama mag bi, sama seex ndoor bi, yow daal seet naa ko seet, góor gu ragal nga. Ni nga ko yaakaaree demeewul noonu. Tooli maam dara newu fa. Samay xarit ya ma daan waxtaanal amoon nañu bëgg-bëgg lool dem ca tooli maam, waaye seen réer gi ñu réer yaakaar naa jotewul dara ak tooli maam, ndax tooli maam nag mboolem ña fay liggéey boo xoolee ñoo ëpp teraanga ci dëkk bi, ndax ñooy wittal maam ay banaana. Tey jii ñoo fi am dund gu baax ak alal ju bari. Te dégg naa tool yi jamono yi kenn newu fa. War nañoo bàyyi ba guddi nag ñu doxantu jéem faa dem xool. Ak fit wi nga am, gëm naa ne bu ñu fa àndee danañu am banaana.
Ah Kumba, yow day lu nekk yaa ma ciy dugal, waaye sama bëgg-bëgg de bokkoon na ci jëfee ndigalu samay wayjur, bañ na mooy seen ndigal benn yoon. Waaye dem toolu maam bëccëg sax ñeme naa ko, waxuma laa guddi. Awma lu ma ciy ragal. Te nag comme bëgg nga ko te yow sama rakk nga, te sunu ndey ak sunu baay dañu ma laa dénk ngir ma aar la, sàmm la, ndax sama rakk nga. Donte ne ay seex lañ, waaye jàpp nañ ne man maa la mag. Kon nag li gën mooy li nga bëgg ma fekk si la ci. Danaa la fekk si ci sa bëgg-bëgg boobu ngir ñu dem tooli maam bu guddi jotee. Waaye nag lépp nañu ko def ci sutura ba ñu dem witti li ñuy witti ñëwaat, ndax suñuy wayjur bu ñu ko yëgee danañ ñu mere, te wax nañ ñu bu ñu fa dem. Kon bu ñu fay dem nañ fa dem ci sutura. Noonu ñu ko doon waxtaanee, noonu lañ ko defee. Ca guddi ga ñoom ñaar ñu daldi ànd, muy Kumba ak Sàmba, di dox ngir dem tooli maam, fas yéene witti banaana comme ni ko seen moroom yi doon defee. Ndeysaan, ci Yàlla, ana nag fan lañu mujjeek toolu maam ak golo gu doy waar ga fa nekk? Xaar leen épisode 3 bi. Fi leen yemalee partie 2 bi, ñu jox leen dig daje partie 3 bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.